Mais Kabi, Yàlla ñëw na.
Waa, gis nga ko de. Kenn ne Yàlla rek a fi nekk.
Waaw.
Waaw, Yàlla doo nga fi nekk, yéen ñëpp jàmm nag. Waaw, mais ku defee ni yow yaa Yàlla wala yaa yor dund nit ñi, da ngay nax sa bopp.
La ilaha illallah.
Waaw, man Yàlla laa gën yonent bi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaanal nag bépp kilifa diine, bépp kilifa diine, tarixa boo mën a bokk.
Est-ce que xam nga nga xew?
Non.
La ilaha illallah.
Mais ba ma xewee yàgg na. Daa am lu bon lu newoon ci ginnaaw rek, mais ba ma xewee yàgg na.
Kañ nga sentir loolu ne da ngaa xew?
Non, ba ma sentir yàgg yàgg naa toj. Xoole ca ay mortaja ngeeki yooyu yëpp ba nëga ni. Ñu ngi koy toj ba ci wiiri wiiri. Xam nga lu ma wax. Mais ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Du dëgg. Voilà, ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Te Kébé du dof, du jaayil. Xam na gars yi. Xam na meilleur joueur yi.
Mais fi mu nekk nii.
Waaw.
Barça la ak Real. Classico la.
Classico la.
Waaw, dafa mel ne fi mu nekk nii dañuy dem.
Ama classico li tax neexatul? Parce que ñaari cadre yi newuñ ci, Messi newatu fa, Chris newatu fa.
Mais Kabi.
Polygame mooy Paris, Messi ngi fii. Waaw, polygame mooy Paris, Messi ngi fii.
Mais dégg naa delluwaat day am de.
Fu mu delluwaat di am? Xanaa alaxira.
Ah déedéet, déedéet.
Xanaa alaxira la ñuy daje.
Non, dégg naa si wiir yi, xaw ma affaire day amaat.
Dama la bëgg a wax ni. Même buñ ma fayoon li ñu ma ameel man.
Ah, di nga ameel yow.
Man li ma joué soit yëpp kenn fayaguma ko.
Kenn fayalu la ko.
Kenn fayaguma ko. Li ma joué soit yëpp kenn fayaguma ko, jotaguma ci dërëm.
Kon Lamine Ndiaye, kon li muy wax kon.
Ma dama ni, man dama du loolu, man dama ni tekk di déglu di xaar. Xam nga dégg naa ci réseau ñu naan chèque dugg naa, xaar, damay xaar ba ngeen ndax man sama bos dina ñëwam dem.
Kon wii, mais kon yow li nga doon joué yëpp amoo si dara.
Dama ni soit jotuma ci dërëm ba fi ma waxee yow nii.
La ilaha illallah. Waaw, loolu lan la?
Ah.
Loolu lan la kon?
Man kay yow loolu la ñëpp di laaj, loolu lan la.
Mais kon li ngay kon Baye Fall li mu doon wax, kon Lamine Ndiaye li muy wax ak keneen ak keneen, kon loolu dëgg la.
Ah, ñoom day xam naa ne xam nga ñoom lu ñu seq ak ñoom la, ku nekk ak la nga seq ak ñoom. Waaw, mais man li ma seq ak ñoom laay wax. Comme nag man dama cee bokkoon. Comprendre nga ni ma la wax. Man loolu du sama wàll. Dem ci ay kii di wax ak yooyu.
Waaw.
Waaw, mais dinaa ni tekk ba dégg ni xaalis bi ñëw na. Ndax dinañ ma wane ma am li nga fi amam déet.
Ah, soo ko déggul nag.
Waaw, bu ma ko dégg nag boobu. Ñu xam ne ñuy def na, xam nga tontu moom du forox.
Léegi est-ce que yaa ngi yaakaar ni dinañ la fay?
Non, danañ ma fay, bien sûr. Danañ ma fay.
Kon wiir wiir nag yaa ngi doon cof.
Waaw, wiiri wiiri ñu ngi doon cof. Au dernier moment quoi. Au dernier moment, parce que début yooyu des problèmes déggoon ngeen ko. Ba ñun ñu bàyyi woon. Waaw, après tane woon na quoi. Après tane woon na.
Léegi yow faay bi fan la, faay bi fan la?
Non, faay bi mooy nit ki da ngay xam ak xam. Xam li mu moom nga koy jox. Waaw, du dëgg. Xam ni yéen a ko demandé Kébé créé ndoo affaire bi. Du dëgg li ma la wax. Mbir mi nag business la.
Waaw, bi ngeen nekk loolu, est-ce que du kii parce que bi ngeen nekk, bi ngeen nekk si suuf la woon, dem ba ngeen nekk mag. ba pare nekk sa kaw, ba pare li affaire tas.
Nekk ci
Loolu la.
Voilà, gis nga, waaw, loolu mooy la teguwul ci yoon. Loolu lay wane teguwul ci yoon. Waaw, parce que affaire bi mënuñoo nekk rek ñenn ñi seen affaire di baax ñuy jariñu, ñenn ñi ne fa mu ne woon, man du ma ko nangul kenn. Lu dul Yàlla nen la. Waaw, maa la wax li man maay Messi, fu ma dem fubal. Te fu ma fubal ñu xam ne maa yor match bi.
Te yor benn jour boo xam ne xaw ma boo koy placé.
Waaw.
Ki ko xam jël ko placé.
Voilà, gis nga ko. Bi ñu xamee joueur bi xamuñ ñu koy def. Yaa ngi dégg. Mourinho daal di ñëw rek egsi mooy Kébé.
Si mais Kébé foofu la nekkoon, moo doon kër si Kébé arrière lan moo tax
Kébé ci moom bana fa, Nuuru bana fa, xam nga loolu du man rek. Kébé bana, Nuuru, ñoom ñëpp a ngi polygame.
Mais dañ ne Kébé loxoom dafa am barke.
Non, c'est parce que bëggul lekk àq. Loolooy barke bi.
Lan moo tax Kébé faay am mu arrière, créé boppam, créé boppam?
Waaw, parce que xam nga Kébé mënoon naa def comme gars yi dem ci audio yi wax, ndax lépp dara ump ko. Xam nga li ma la wax. Dara ump ko. Mais Kébé ndaanaan la. Juddil la. Te borom bopp la. Comprendre nga li ma la wax? Te borom bopp la. Moo tax mu ñëw def lii mu def. Waaw.
Ba pare créé ay star polygame.
Waaw.
Ay bàjjan. Ay kii, ay et cetera et cetera, créé ay star yu bëri.
Ay bari génne leen. Ñu bari def leen ñu nekk dara.
Waaw, ñu bari génne leen. Waaw, def
Xam nga Kébé bu ñu ko doon xool dañ koy man daal Kébé comme ni dañ koy xoole comme président la République. Président yi ñooy fekk doo nekk dara ñu def la dara.
Waaw.
Président yi xam nga noonu la ñuy def.
Waaw, yow nag nga ëpp nga yaatu.
Waaw, waaye nag Jour bi nga xam ne mécanicien la, poste boo ko fubal loo mu fubal day fekk mu man li mu doon.
Waaw.
Kooku mooy man maay Messi, macha Allah. Di ko sant suñu borom.
Noonu keroog dañoo gis ñu génn, am ku génn ne sur le devant, incha Allah ñi ngi waxtaan te incha Allah di ngeen ngi pare, xaw ma lu rëy. Ba affaire internet bi, waaw, internet bi.
Xëy na Xëy na
Est-ce que du yow yaa ngi préparé delluwaat?
Man nii.
Waaw.
Man de loolu sax ci yow laa ko dégle, préparé ba waxtaan woo ci yow mi laa ko dégg.
Waaw, parce que wax nañ ne xaw ma. Waaw, dañuy boolewaat Soleil Levant.
Waaw, loolu
Waaw, am waxtaan am ñu jox leen budget ngeen commencé waat.
Waaw, loolu Dama yow déggoo.
Est-ce que du dagg nooy def ak Kébé boobu?
Xam nga lu may tàggalee Kébé? Fi mu ne sax bu ma amoon visa États-Unis bu taxaw, te Québec sax ma jëw ni ma mënoo dem, ma ba ko fa. Xam nga loolu daa am njariñ. Ma waatal loolu, ma ba ko fa. Buñ ne ma demal, ma dem. Man maa la wax loolu.
La ilaha
Dama laa bëgg a wax ne li ñu am ci polygame, musuma ko am ba ma juddee taar. Ku fi taar maguñu ma, njëkkuñu ma ci. Xam nga li ma la wax, la ma mën mënuñu ko, te ay comédie dong lañ xamee. Damay fecc, damay woy, am ci ay diplôme, jël ci lauréat. Ku fi yàgg xam nga ko. Du dëgg li ma la wax? Yaa ngi dégg? Mais dama ne li Kébé fi muy téye artiste, condition yi mu teg artiste, amul ku ko mës a def fii. Néew ma kenn mënu ko, mais amul ku ko mës a def. Xanaa kenn. Kenn di gisoon naa sérieusement mu téye artistes yi, muy Cheikh Yérim, te mosuñoo liggéey, Cheikh Yérim Seck.
Waaw.
Waaw, kooku gis naa ne amul artiste dara, du yoral artiste dara, te li nga yelloo dina la ko jox. Waaw, man maa la wax loolu. Kooku Cheikh Yérim daal, à part moom daal, Kébé laa fi gis daal di sel nit dara.
Samba Diaw, waaw, nee nañ Samba Diaw du laa favori.
Daf maa favoriser. Non, dafa war entraîneur day xool li nga bëgg mu koy def. Mais Messi bu doon jàkkale, fu mu dem danaan imam bi jàllal ci ginnaaw. Moom mooy imam yi ballon bi. Yaa ngi dégg? Waaye benn lam du yëngatu. Messi dong bu duggoon ci stade kenn du seetaan. Moo tax mbir mi defuma ko siiw, sens laa ko def. Ak déglu conseil yëpp laa soxla. Waaw.
Def nga fi Def ngay mbay warax.
lu doxul nañ wax ma dolli. Waaw.
Ak gisoo sa bopp.
Waaw, gis nga ko.
Def ci. Ah, Mor Tojange. Gisoo sa bopp.
Waaw.
Def si def.
Def saaneex ba.
Waaw.
Waaw, askanu lawbe.
Waaw.
Ah.
Waaw, askanu lawbe.
Waaw.
Waaw, mbay.
Waaw, gisal loolu lépp.
Waaw, mbay warax def ci.
Ah, ñëw ci wiiri wiiri.
Waaw,
ñëpp xam mil gis sponsor yi, gis millions yi ci dugg. Te taxul ñu am kër, dawal oto. Polygame moo ñu tax a dawal oto, moo ñu tax a am terrain.
Ah.
Te Kébé nee na bu doyul mu dolli. Nee na buggu la nekk ak artiste muy dellu ginnaaw. Loolu la Kébé wax. Waaw, moom bi
Mais léegi kon daal léegi affaire bi daal say affaire tur bi daal tas na fee.
Waaye déggoo li ma la wax. Man bis bu ma bàyyi polygame génn naa réew mi. Ci leneen nga may gis, waaye dootul ci théâtre, waaw.
Ci léegi looy jox Sénégalais?
Ah waaw, li may jox Sénégalais yi fi mu ne mooy polygame commencé guñu sax. Nekkuñu fi ay première saison, deuxième ak nangam sangam. Bu ñu neexee dem 1000 saison.
Waaw, parce que Sénégalais yi.
Soxlewuñu luxe. Soxlewuñu sexy. Soxlewuñu leen ñun salle bi, cour bi, kër gi. Mbedd mi, loolu lañ soxla.
Lan moo tax mënoo indi ay ñoom bay dosé, gisuñu ko si ay ñeneen ak ñeneen gisul, et cetera et cetera? Lan moo tax?
Kaay ma wax leen nag. Polygame tëjuñu buntu bi de. Gis nga fi ay peru xar jaar na fi.
Waaw.
Serigne Ngagne jaar na fi. Ndey Kumba.
Léegi lan moo tax?
Keneen non, c'est-à-dire fu mu tourné ñu laaj la ni diw la ñu soxla rek, dañ koy dem wooyu bu disponible.
Léegi soxlaagul leen kon ay Mbaye Dosé, ay Paco.
mu ñëw. Voilà, bu firnde bi mën na tourné ba nga xam ne ñoom dong lay sës. Dañ leen di dem jëli. Bu ñu disponible ñu ñëw.
Mais
Tëjuñu buntu pour kenn. Waaw.
Mais lan moo tax ngeen jëlu leen Aziz, woo leen Aziz Niang?
Waaw, non, déggoo li ma la wax.
Waaw, woo leen keneen ak keneen, parce que ñoom instant bi dafa mel ne kii waguñu.
Dama ne nii polygame di tourné. Bis bu ñu demee ba mu gis leen ñoom, danañ jël téléphone ni leen yéen lañ soxla ci lii.
Est-ce que dinañ ñëw?
Ku ah, loolu ñoom ñoo xam. Waaye ñun ku ñu soxla nañ la woo.
Mais est-ce que affaire bi amul fiiraange? Amul fiiraange?
Boo ku fiir mbaa nga mer, fi mu ne yaay sonn. Yàlla mooy def loolu, te yàlla na yàlla musal ci xew yi.
Kon dañoo xewi, dañoo xewi.
Non, wama ko xew yi, waaye yàlla musal ci xew yi. Yàlla nag defal nañu sutura. Yaa ngi askan law bi ba ngay wax ba léegi, ñun ñi ngi ci kaw, ñun faal man maa ngi ci kaw, maa ngi sant loolu suñu borom.
Kapi.
Waaw.
Nee nañ affaire bi si kan la? Si man si ño si kan la? Parce que
Non, ci kan la? Ni ñu encadré affaire bi moo baaxul. Nit buy liggéey te gisu ci boppam, ci loolu dong la, jeex na. Nit ku bu gisul boppam te gisu ci li muy liggéey, naan la toj nga fi ñaata at, amoo kër, amoo oto, da ngay baax.
Mais ñoom am nañ, mais ñoom am nañ oto, am na ay kër.
Voilà, moo tax man la affaire bi dafa féete boor, féete ci kenn, féete ci ñenn, loolu mënta nekk.
Mais est-ce que du xew bi ñu xewoon ñoom, gars yi di leen may xaalis, xam nga, est-ce que du loolu tamit gars yi?
Dama ne yow, Wiri Wiri li mu génne ci million kenn da ko mën a wax ci àdduna. Ñaata sponsor nga doon gis? Ñenn ñi dañ daan xaar ba publicité bi jeex ñu soog a seetaan, ndax sponsor yu bari. Ak leneen ak leneen ak leneen. Voilà. Maa la wax loolu. Waaw, man maa la assuré polygame. Gën ngaa tuuti tuuti. Chaque fin de mois suñuy dépense, chaque fin de mois rek, c'est 14 millions.
14 millions.
Par mois, waaw.
Te léegi yéegaat na. Mois bi gën na yéegaat encore.